Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Moo ngi noonu, tey nag dañuy ñëw si vidéo spéciale jëm si mbirum MFDC yi nga xam ne nag ñoo ngi koy jël di ko bëgg a lënkaleeg mbirum Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye bëgg ko xeexe. Dinañ si dikk nag ak ay jàngat yu amam solo yi nga xam ne dinañ ko si amal ak li nga xam ne nag moo di mbirum lanceur d'alerte. Loolu nag dinañ si dikk. Buñ ko waxee, xam ngeen ne moo bopp moom président Bassirou Diomaye Faye tuddoon na ko ba am ñu si génn sax di si wax kane nag moom président Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg am ñu mu dooleel ñoo xam ne soxlawul leen si réewum Sénégal, muy lanceur alerte yooyu nga xam ne nag dañuy wax que ne nag ñenn ñi sax ne bitim réew la ñu nekk, waaye ñoo ko doon jàppale moom mii di surtout waa Pastef sax la ñuy wax, ñoo leen jàppale ba ñu agsi si nguur tey. Loolu lépp nag dina si dikk ak ay jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si mbirum MFDC yi nga xam ne nag ñu ngi ko bëgg a jël xeexe ko nguuru président Bassirou Diomaye Faye.
Yaa ngi may laaj lan mooy lanceur d'alerte, nga ni ma wax ko ci wolof mu leer, parce que fan yi gis nañ ay nit jóg bëgg a jël mbirum MFDC bi bëgg ko xeexee Bassirou Diomaye Faye. Gis nañ sax ay étranger ñu mel ne ay Guinéens nekk ci réseaux sociaux yi naan seen mbokk guinéens yi dañoo war a dem rejoindre MFDC pour jàppale leen, parce que ñoom seen ennemi numéro un mooy Sénégal. Te barki démb ñëw bi fi Doumbouya ñëw, ni ko Bassirou Diomaye Faye invité, Ousmane Sonko teeru ko, da leen a metti. Donc ñoom ñi ngi ci combat bu metti. Am nag ay doomu réew mi, ay doomu Sénégal yoo xam ne loolu dañoo jóg pour jàppale ci ñooñu. Réseau yi ñi ngi dégg audio yi, di gis ñuy live di wax directement, nëbbutawuñu. Donc ñun sécurité Sénégal daf ñu intéressé, man bokk te defe naa ne Adama Diakhaté yow loolu daf la yàgg a intéressé. Lanceur d'alerte, su ma ko mënee expliquer ci wolof, exemple bi damay jël benn exemple mooy li waa opération rëbb saay-saay doon def. Loolu lanceur d'alerte la. Adama Diakhaté, yow nag bu fekkee sañ nga d'accord ci nguuru président Macky Sall, Ousmane Sonko di ko opposé ak Diomaye, nga ni républicain nga, nga ni Sénégal nga gëm, di défendre république, di défendre drapeau bi, di bañ ku taal réew mi, di bañ ku maanaam musiba, parce que loolu suñu constitution moo ñu ko wax. Dama fàttete article bi, parce que lépp luy musiba ak lépp luy njombe ak lépp luy lu bon lu jugee bitim réew war a dugg ci réew mi, ak képp ku nar a nërmel réew mi, yow doomu réew mi da nga war a taxaw faire ko face. Voilà, bu même bu ci sa bakkan jaree sax, parce que militaires yi nga xam dañuy nekk ci frontières yi di tëdd ci garab yi, ci àll bi di défendre réew mi, gënuñu ñu. Voilà, ñun liñ li leen war daf ñu war, d'accord. Donc lanceur d'alerte mooy maanaam li waa opération rëbb saay-saay doon def. Bu ñu gisee ku nar a taal, ku nar a lakk, kuy attaquer institution yi, kuy attaquer réew mi, ñu boole la. Voilà, ñu boole la. Loolu mooy lanceur d'alerte. Teel a wane ni kii kat jër yore nay projet lakk wala taal wala maanaam nërmel suñu république bi wala attaquer ñu, soit mu nekk yëfu terroriste wala yëfu lu mu munti doon. Voilà, loolu mooy lanceur d'alerte. Yow sénégalais bi, yow mi nga xam doomu réew mi, képp koo gis wala képp koo dégg mu yor projet yam dafa bëgg a taal Sénégal wala dafa bëgg a nërmel réew mi ci nguuru Jomaay bii, comme ni mu nekkoon ci nguuru président Macky Sall, am ñu ko doon def, tey la raw. Ñi daan xeex ñooñu dañoo war a continuer di xeex ñii nga xam ne tey dañ tout est possible, soit ay politiciens ñoo leen ngemb wala ay ennemi numéro un Sénégal lañ, parce que am na ñoo xam ni puusal ma toog nguur moo leen neex. Même boo leen fi jëlee, tous les moyens sont bons pour ñu ñëwaat, nañ manipuler, dinañ jéem a taal, dinañ jéem a lakk. Loolu man boog en tant que sénégalais du ma ko seetaan. Voilà, man sama yoon newul ci ay politique ak politiciens. Déjà sax man bu ma kenn étiqueté lu ay affaire de fii nga bokk ak fa, Sénégal laay défendre. Adama, na nga ko daan defee, continuer ko, sinon gars yi mën nañ la jàppe hypocrite wala ñu jàpp ni kon la nga doon wax gëmoo ko, da nga doon far. Bu dee république ngay xeexal, na nga ko doon xeexalee démb, nan nga koy xeexalee tey. Képp koo gis mu nar a taal Sénégal wala lakk ko, taxawal nga faire ko face. Voilà, loolu mooy waral sax waa Pastef fi xam ne yow nekkoon seen ennemi. Adama det Adama, li nga ma tontu sa audio bi nag bokkul woon ak li nga ma laaj. Man li nga ma laaj tontu naa ci, d'accord. Léegi nag li ci vidéo bi, waaw, mën nga ko gëm wala nga bañ ko gëm, loolu moom sa liberté la, waaye loolu du woon débat bi. Yow da nga maa laaj lan mooy lanceur d'alerte, ma ne la lanceur d'alerte égal opération rëbb saay-saay, benn la rek. Yow nag da nga koo def mu rëy, am réussite, sénégalais yu bari remercier la ci. Léegi nag su fekkee dafa am yeneen sénégalais yuy jël sa tànk ne léegi ñoom ay lanceur d'alerte lañ ak nuñ ko munti tuddee, je pense que yow da nga war a bokk ci ñi koy njëkk a saluer, ci ñu koy njëkk a jàpp.
Maanaam ci ñi njëkk a jàpp ci xeex boobu, jàppale leen. Loolu laa wax. Sinon boo ko deful, ba nga ko doon def, dañ la doon accuser ne yow da ngaa bokk APR, te tey soo ci nekkee di xeex loolu wala àndoo ci, mën nañ wax ni kon ndakate la nga doon xeex du woon dëgg ci yow, république bi taxul woon. Loolu laa la wax. Moo tax ma wax la ne la lanceur d'alerte égal lii égal la, comme ni nga ci amee woon droit, noonu la ci ñeneen amee droit. Loolu la quoi, voilà. Mais yaa ngi may wax ay lii ci vidéo bi, li ñu taqal ñii, li ñu taqal. Non, man loolu sam problème quoi. Loolu moom voilà, man li ma gën a intéressé sax mooy lanceur d'alerte, parce que nit ki mën nga lancer ay alerte te du bokk sax ak lii ñuy taqal waa Pël Fuuta yeeg yooyu quoi. Voilà, mën na, parce que li nit mën a def nekk, mën nga nekk lanceur d'alerte ci yeneen affaire ci lu jëm ci réew mi, sécurité wu réew mi, te du jëm ci lii kese. Mais lii benn débat la bu jug, peut-être dëgg la, peut-être du dëgg. Man gis naa démb benn live boo xam ne ni dañ ma sax mujj bloqué, ay nit di live di wax loolu, teg ay nit ñu nga xam dëkkuñ Sénégal, teg débat wu MFDC, xëy na pour naxaral sénégalais yi la, naan dañoo war a am seen indépendance. Dama bind ba ñu bloqué ma man démb ci TikTok ci guddi gi quoi. Dama dugg rek doon seetaan, yam ci live ay boy Sénégal di saagante ak ñoom sax démb rek. Ah xam nga samay bañ tudd turu dëkk bi, après mu nekkaat voilà débat dëkk boobu ak yooyu, moo tax du ma tudd turu dëkk bi, mais su ma waxee rek ñu bari war ngeen xam ñi may wax. Voilà, maa ngi lay ziar. Waaw mon frère, maa ngi lay ziar. Waaw sa waay, non, man nekkuma di laaj ban moo gën ak bu gënul de. Dama doon wax Adama lan mooy lanceur d'alerte. Dama ne ko moo rëbb say saay wute wuñu. Léegi nag bii moo gën wala baa, wax dëgg Yàlla man loolu moom xaw ma ko. Toutes les façons xam naa ni ñaar yëpp a baax, parce que nag ki créé ab mouvement bu nga xamante ne lim ci jublu mooy défendre Sénégal, xeex ak ñi nga xamante ne ni lu bon lañ yéene réew mi, maanaam war a lakk wala ñu jëm pour taal wala ñuy menacer ay autorité, képp ku leen xeex wala ñuy ay maanaam di veiller ci réew mi. Boo déggee wala nga dégg ay programme, ay projet yoo xam pour lu bon ci réew mi la, nga teel ko yëkkati ci kaw wax ko. Bu dee dafa jar nga wax ko ñi nga ko war a nga wax, loolu kay lu baax la. Léegi nag bi gën ak bi bon moom nekkuma ci débat boobu quoi, vraiment. Tey sama gars yi ñoom daal xam naa ni dañuy toog bëgg a waxtaan, bëgg la tijjil ay débat yoo xam daanaka bariwul njariñ, ay bii moo gën ak bale moo gën. Nekkuma ci loolu de frère. Cey waa APR yi wala boog waa kër Amadou Ba yi, defet bi vraiment ah fi mu nekk nii yéen fu ngeen di teg seen tànk ngeen xamul, bëgg ngeen opposé ñii mais xamul leen lu ngeen di def. Lu nekk yéen a nga ca, lu ñor ngeen wax, lu ñorul ngeen wax. Non mais vraiment fu nekk ngeen di dóor. Man nag temps boobu laa amul.
Wax dëgg Yàlla, sa audio bii day gars yi war nañ cee bàyyi xel de, parce que li nga wax nii lu mat a bàyyi xel la, ndax liñ tëdd ci ay milliards, buñ leen seetaanoon ak milliards yi ñu gàdde ko téye, ah dana doy waar de, ndax keneen ku ñëw mën naa toog ni day lekk, ndax Macky Sall noonu la fi defoon mais mujjul fenn. Dafa am mbir moo xam ne faaw ñu régler situation bi tan bañ koo jàppante ñi dañuy fayantoo. Fayantoo amul foofu. Danoo sàcc alalu réew mi yóbbu ko, kon c'est normal ñu régler leen, audit leen, laaj leen alal ji fu mu dugg, lu tegewul ci yoon ñu delloosiwaat ko. Man sëñ Bouna Ndiaye, sa audio bi moom dama ci ànd ak yow 100%, parce que nag c'est pas la peine ñu bàyyi ci réew mi nag def lu la neex, ñu ñëw ñu xëy xëy jéggal nañ leen. Jéggal ci lan? Ñu sàcc alalu réew mi dem tëdd di ko tabaxee, di ko noose, di jëndi oto, ami parking, di def lu leen neex. Sénégal ni fii di souffrir, kooku c'est pas la peine. Képp koo xam da ngaa sàcc alal réew mi ñu xam ko, na delloo si alal ji. Bu ko delloo si ñu bàyyi ko mu tax ko yitteem. Loolu du fayantoo, régler jafe-jafe population bi la. Sëñ Bouna Ndiaye, lii nga wax mooy dëgg, danaa ci ànd ak yow moom. Sa audio bii de danaa ko bokk indi, ndax lii buñ ko bàyyi ni mu jàll, keneen ñëw defaat nii, keneen ñëw defaat, Sénégal kañ lay jag? Ku ñëw da ngay profité, doo liggéey, da nga naan gaa yi fi newoon noonu defoon naa profité. Mais bu nee ciix tee réglé, ñii toog ci nguur gi kenn du ci xalaata lekk. Loolu moom la leer.
Ibou Valdo, Ibou Valdo, man damaa yéemu sax, billaahi damaa yéemu. Non, affaire yi ma commencé gis ni dama yéemu. Xam nga man su ma juumul dafa mel ni ci biir groupe bi mës nañ fa wàcce benn document ñuy wax ne xaw ma kan la ñu fal chargé de mission, xaw ma benn influenceur la lañ jël fal ko chargé de mission. Ndekete mbir mi ñu bari la woon quoi, ay influenceurs yu bari la ñu jël Pape Malick Ndour nommé leen chargé de mission. Non mais vraiment, vraiment, mais ñii moo tax kay influenceurs yi xaw ma ak influenceurs yu bari ñi ñuy woowee influenceur doon rey seen bopp ci élection yi, ah naan Amadou Ba moo war a gagné, ay nit ñu nga xamante ne ni amuluñ benn njariñ réew mi. C'est parce que page Facebook lañ yore wala WhatsApp wala TikTok la ñu toog di ratatati, Ñu jël leen di leen def ay chargé de mission quoi, yoo xam ne amuñu benn njariñ askan wi, loolu toog ci Facebook bi di wax wala toog ci WhatsApp bi wala TikTok di wax. Ñu leen di jël di leen utal salaire. Fan leen leen fayee? Maanaam ci alalu askan wi la ñuy jël di leen jox.